Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Biñ leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Allahu akbar.
Dugg si nañ arène nationale.
La ilaha illallah.
Mais gars yi teel ngeen a ñëw de.
À 1 heure du matin. À 1 heure du matin presque.
Dañuy fanaan, dañuy fanaan, dañuy fanaan. Tarkindaa yi dañoo ñëw arène nationale pour fanaan.
Tarkindaa yi ñëw arène nationale. Wop wop wop, jëlal loolu. Wop wop wop, jëlal loolu. Jëlal ma tarkindaa yi. Jëlal ma tarkindaa yi.
Sambul daw loolu baax na.
Jëlal ma tarkindaa yi. Ay tarkindaa yi. Ay tarkindaa yi. Ay tarkindaa yi. Allahu akbar. Nee naa la lii ku nekk ci forme doo ko def. La ilaha illallah. Tarkindaa yi ñëw nañ. Tarkindaa yi ñëw nañ. La ilaha illallah. Waa jël ma Badou Mbaye, maa lay bëggee. Badou borom 100% découverte. Kenn du si, kenn du yow. Kenn du yow waa lamba gi de.
Mi ngi jub nag ci biir géew bi ci
La ilaha illallah.
Ci installation yi.
Ci installation yi.
Ci installation yi lañ nekk.
Allahu akbar. Lii lan la?
Gars yi installé.
Nee naa lu wow kongo xeere koy toj. Wop wop wop, jëlal loolu. Wop wop wop, jëlal loolu.
Yéen ñi installé da jommi ngeen.
Nal Fall maa lay bëggee. Waa Thier foo féete? Allahu akbar. Mi ngi noonu. Jëlal loolu. Nee na ko fa xeer ba ne. Wop wop wop, jëlal loolu. Jëlal ma tarkindaa yi.
Amul wax xool ak an dem.
Mi ngi noonu de. Mi ngi noonu de. Mi ngi noonu de. Ana yalmin bi.
Kañ ngeen jóge Januar?
La ilaha illallah.
Ngeen tam ñu ay dëmm suba.
Ah.
Ngeen suba ñen ñooy ñëw yow. Suba rek la ngeen tam ñu ay dëmm.
La ilaha illallah.
Waa kër si tey.
Jëlal ma loolu. Nee nañ suba rek ñu tam leen ay dëmm. La ilaha illallah.
Amiin.
Nee na ko yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin. Xam nga waxoon naa la sànq. Commencé de.
Xaaral ma lekk li may nëbb.
Non, li ngay nëbb du génn.
Waaye Modou Anta.
Xaaral ma nëbb li may lekk.
Li nga defoon sa loxo sànq, lu tax nga jàpp sa gémmiñ?
Bàyyil ma nëbb li may lekk. Dama tiit.
Ah moo
Tamit dama tiit, barke Sëñ Bamba.
lu tax nga jàpp sa gémmiñ? Lu tax nga jàpp sa gémmiñ?
Xam nga sànq dama laa waxoon fii ne la am na ñuy waaj a ñëw. Mais dafa am lu ñuy xaar, mais gars yi gëmuñu pour ñoom damay neexal vidéo. Mais wallaay damaa génnoon daan jëndi reer. Li ma gisaat ci bunt bu duggee ci biir stade bi ngeen xam ne lambi suba yi sawaay caaxaan amu ci. Barke alxuraanu karim. Ku yaakaar ne lambi combine la wala ku yaakaar ne lambi ñëw jàpp mu jeex la, yaa ngi nax sa bopp.
Daa wallaay.
Suba lamb day am fii de.
Lamb mais lamb jàpp mu jeex bi, lan moo tax ngay insister ci lamb jàpp mu jeex wala lamb combine?
Lamb teg bakkan teg fa jeexal moo fi am.
Lu tax loolu?
Non, parce que gars yi defuñu ko lamb. Lamb ji Badou bi mu taxawee gars yi defuñu ay combine la.
Mais non, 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 Modou Anta, Modou Anta, léegi kàddu yi changé na.
Ah non, sa waay Badou.
Ah.
Pas loolu, dama ne la. Gis nga lambi suba ji. Détermination ak kanam yi ma gis. Mënul yomb.
Communication bu mujj bu Siteu def, noo ko gisee?
Bu ko ku yàqul mënul yomb.
Ku
Waaw.
kan nga xalaat mu yàq lamb ji?
Non, ku mën na yàq lambi ku ne. Sa waay man mii di wax ak yow sax Siteu bu ma mayee ma dóor ci kanam gi wala moo doon buntu feeñ.
Da nga ci gis kaawo.
Non, déggoo li ma la ku bu yàqul làmb ji sa waay du yomb. Xaw ma ku yàq ko nag.
Ah, mu gaaw wala mu yéex ci xeex bi?
Ku mën na lu ne di. Non, comme maanaam làmb ji sa waay mënul gaaw ñuy miitaa yooyu noonu. Parce que liñ dencante dafa bëri.
Waaw.
Ràncete bi dafa bëri quoi.
Waaw.
Moo tax ba du mënul yàgg. Xam nga affaire bi mën naa am 5 minutes ba pare neex lool naar dalalal sa xel mii xam ne di nga liggéey. Naar ñu wax jaa ngi ci buntu yi.
Ay wax lay wax. Naar ñoo la gën a bëgg yi wax fop.
Parcelle waa yaa ngi ci buntu yi, tarkindaa yaa ngi ci biti.
La ilaha illallah.
Ah, mais lamb ji, mais lamb ji, est-ce que Modou Anta doo gis ñu fanaan biir stade di miine?
Yow lambi lijjanti la. Waaw, doon ko may mu reer ba pare.
Moom moo taxaw di wax.
Non, jar na ko. Badou, Badou, jar na ko de.
Ah, waaw.
Ku ne woon fanaanal fii am ndam di nga fi fanaan.
Fanaan. Ah, benn fan la, du ñaar.
C'est que Yàlla daa dogal ñaari mbëri ñi ànd ak ñoom.
Waa Xalil.
Seen bakkan lañ leen teg. Tey bu ñaari dee taxoon wala benn dee, am na ci ñuy ànd ak mbëri mën nañoo jël dee bi mbër bi dund.
Te ñoom ñaar dañoo looy wax ne yow.
Waaw, moo tax ànd yooyu nag dafa sérieux.
Bëgg dafa fort.
Loolu mooy problème bi. Badou, bàyyi leen ma reer te ñëw.
Ñu nañ la bàyyi nga
Bàyyi leen ma reer.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.